صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalliin. Ak Sëriñ Tuuba. Waaw, na jot lii dana naqari tey jii moom, wax dëgg ma wax fi ay kàddu yoo xam ne yu kii la, waaye nag xanaa ñu jéem rek. Waaw, ndigal moom jëfe rek. Waaw, kon asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mamadou Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ci teg xalifa maam Thierno, Sëriñ Bass Anta Ñang, Yàlla yàggal ko fi moom it ba li mu nar lépp mu àggale ko barkeb maam Thierno. Ah, ñoo ngi si siyaare bu baax jëmm ji toog, sëñ Mamadou, sëñ Mamadou Kara Sylla, di suñu sëriñ. Ñoo ngi koy siyaare, ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam ci barke Sëriñ Touba.
Sylla ci la Daraman.
Ah, xam naa ne kàddu yi daal du bari. Ñoo ngi siyaare xalifa dëkk bi di sëñ Nuuru, Yàlla bàyyi ko fi moom it te wéral cër yi, Yàlla na ko Yàlla wéral.
Sëriñ
ci barke Borom Touba. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yëpp, di ñaanal ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen. Ñoo ngi ñaanal ñëpp di wax ne dal leen ak jàmm.
Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi
Di sant bu baax a baax.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Seyxul Xadiim, di ñaanal sunu xalifa Seex Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko ci sunu kanam, di nuyu mbooleem ñi teew ci jataay bi ñëpp, di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne bisu ngëneel la, di bisu mbégte, muy màggalu Kokki Guy, di bis bi nga xam ne bi Sëriñ Tuuba jógee ci géej gi 1902 ba jaar fu bari, jóge ñaxal caafura ñëw fii ci Kokki, muy bis bi nuy fàttaliku di ko ci màggal, di 19 fan ci weeru kori. Nii ko Seex Musaa Ka indee ci Jasaawu Sakkoor, mu ne ku weddi laajal Seex Moodu Lo moom Dagana, bam laata gis Seex Bamba booba sori na. Xëye na talaata Kokki Guy, xëye Kokki Guy bisub talaata namu ca géej gi ba ñu naan xaddmaata. Mel ne noonu la ko Seex Musaa Ka indee. Kon bis boobu la ñuy fàttaliku, di 18 fan, 19 fan ci weeru koriwe, di bis boo xam ne li mu làmboo bari na, ndax wenn yoon la waaye li ci daje dafa bari. Bi sëriñ bi jógee caafura, am na fu mu jaar julli fa yoor yoor, door agsi ci bërëb bii julli fi tisbaar, jàll fii si kankan julli fi tàkkusaan, muy benn dëkk ñetti wàccuwaay. Loolu lépp daje ci, kon taw féex la. Ñun dëkk bi, waa dëkk bi nag ak njabootu dëkk bi war na noo xam loolu bu baax a baax, jéem koo téye sunu fukki loxo ak juróom, Lépp loo xam ne rek def nañ ko ci ren, bu déwénee mu doon asaka. Bu déwénee mu doon asaka. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne teew nañ fii ñëpp. Mu mel ne ci suba ba léegi gan ñi ñi ngi ñëw, fu nu dugg génn di saafonte ak mbokk yi. Ca loolu nag mooy sababu bis bi. Ñu ngi ko door ci njàngum alxuraanul karim, ca ku ne xam ne Seexul Xadiim léppam alxuraanul karim la. Kon bu nu dooree bis bi ci njàngum alxuraanul karim rek, bu ca yamoon sax, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu def fi ay bernde, saafonte ak mbokk yi, ku gëj a gis sa moroom nga gisante ak moom tey. Loolu rek yaakaar naa wecc na lu bëree bëree bëri. Waaye di sant njabootu dëkk bi yépp fii ci Kokki Guy. Ni nu koy faral di waxee rek, li ñu boole dafa bëri. Kon ñu gën koo xam bu baax a baax. Kenn ku ne la nga ci def ren bi rek, bu déwénee nga def lu ko ëpp. Te nu gën a fonk dëkk bi, fonk cosaan li, ndax loolu mooy lépp. Taxawaay yi rafet na lool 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 lool. Waaye nag dañuy ñaan rek ñu gën a jàppoo, gën a doon benn, fexe jëmale dëkk bi kanam. Ni ñu koy faral di waxe, kenn du jóge fenn di ñëw di ñu defaral dëkk bi. Ñun ñii nga xam ne ñoo fi soqi ko, muy ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne seeni maam dañ fee nekkoon ca nekkatun fi, wàccuwaay bi ci ñi fi nekk am, ñooñee boobu wàccuwaay rek lañ ci am. Kon buñ xamee loolu rek, war nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Di sant ñi nga xam ne ñoo yor comité organisation màggal gi, ndax yaakaar naa bis bi xatoon na lool, waaye am nañ ci taxawaay bu ràññiku boo xam ne lépp rafet na. Ñu ngi nii ci cérémonie officielle bi. Kon mu mel ne màggal gi, wax dëgg Yàlla, waaj bi gàtt na, waajtaay bi gàtt na, waaye nag lépp réussir na. Di sant mbokki soxna yi ñoom itam bu baax, ni ñu koy faral di waxee ci mbokki soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ñi nekkul ci dëkk bi, ñi seq dëkk bi ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, ñoom itam rafet na. Di sant bu baax njabootu Sëriñ Samba Xaridaam ji ci seen taxawaay ñoom itam, góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwuñu kenn. Waaye bu nu tuddee sunu kilifa Sëriñ Nooru Jóob rek, ñëpp dugg nañu ci biir. Bu nu tuddee Sëriñ Nooru, njabootu Kokki yëpp dugg na. Kon ñu ngi ñaanal Sëriñ Nooru Jóob, sunu boroom yàggal ko ci sunu kanam te dolli ko kàttan, ba li mu yéene lépp ci dëkk bi, Yàlla def mu àggale ko ak coobareem. Di beral ab nuyoo président daayira Touba Kokki Guy, muy Sëriñ Cheikh Samb. Waaye nag mu am ndaw lu ràññiku lool, ñu koy wax Sëriñ Abdoulahi Diaw, am taxawaay bu rafet lool ci dëkk bi. Ndax yaakaar naa bis bii suñu demee ba nga xam ne guddi gii dana am tey, gannaaw Yàlla ak moom la. Ndax metti woon na lool lool lool, waaye nag mu walanteeru jaay léppam ngir rek bëgg bis bi dox. Moo ak ñi mu ko àndal ñëpp, gone yi dañ ciy tudd ku mel ne Modou Kara Samb. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na lool. Sëñ Abdoulahi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne nii rek la, nii nu taxawee ci bis bi daal, wax dëgg Yàlla dal na sunu xel bu baax a baax a baax. Nanu fas yéene ànd doon benn, di yëkkateendoo tey doorandoo, xam ne dëkk bi moo nu boole. Kenn bañ a xool lenn ci sa moroom, xanaa xool rek loo xam ne mooy defar dëkk bi, la nga xam ne mooy sunu njariñ, ñun ñëpp ñu taxaw ca. Kon Sëriñ Abdoulahi, yow ak comité organisation bi, Sëriñ Modou Kara ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na lool. Di leen jottali nuyoo président Khadim Gueye, muy président conseil départemental bu Diourbel. Daf ñu woo léegi téléphone ne dafa bëggoon a teew ci jataay bi, waaye Yàlla atte mu am ay teq-teq ba mënul ñëw. Waaye mi ngi leen di seedeel ne bis bi mi ngi koy ànd ak yéen. Ni ñu ko waxee, commandant Dieye moom itam sàng rek lañ coupé ak moom. Xam naa si kanam tuuti sax délégation bi nga xam ne yabal na ko ci dëkk bi dana agsi, muy ensemble bi nekk ni di Njaay, dana leen yabal ci kanam, loolu la ma wax léegi ci téléphone. Kon ñi ngi koy sant bu baax a baax ci teewaay bi moom itam. Di leen jottali nuyoo Maxtaar Xari Silla bu Ndindi, bokk ci parti Pastef. Ñëw na fii ci bëccëg, yendu ci sama kër, saafonte ak yéen. Dafa bëggoon a agsi ci daayira bi, waaye xataayu bis bi tax mënul agsi ci yéen.
Mu batale ma ne bu ñëwee enveloppe bi ñu joxal ñu ko Touba kii ki nga xam ne moo jiite daayira Touba Kokki Guy. Kon lii mooy participation ci dëkk bi. Waaw, Sëriñ Abdoulahi Diaw, nan ko teg ci sa loxo nga jox ko Sëriñ Cheikh Samb. Lii Sëriñ Makhtar Sylla moom moo ko def ci moo ko jàppe ci bis bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di nuyu mboolem autorité yépp yi nga xam ne ñoom itam am nañ yéene teew ca Yàlla atte teewunu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa mel ne waxtu wi dafa xat, ñoo ngi wàccee foofu suñu kàddu.
Wax nit ñi ne leen ndajam murit ñaari Serigne Touba mënu fa am, ñetti Serigne Touba mënu fa am. Lu ñu bari bari bari, benn Serigne Touba rek moo fa mën a am. Kan moo fay Serigne Touba? Ka fa gën a jege Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon Serigne Abdoul Ahad mi ñoo fi Serigne Touba. Damay wax nit ñi ne leen su fekkee ay gor lan yu bëgg a fay Serigne Touba fam tegoon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dañ fay jéem a teg Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Fan la tegoon Muhammadu Rasulullahi? Bëgg ko lool. Boo ne Rasulullahi ci suuf day sex, day fob rëdd bi sex. Nekk na fi barab réer nit ñi ni mu ko daa defe ci biir këram. Ay gone yu nekk ci ginnaaw sàkket wam nekk ñoo far weñ gi ñuy wax rasul. Ba xale bi ne for naag rasul, ci la Serigne Touba daanu ba génn ci bitti, ne nañ ma seetal fere yi tollu barab sàngam, waaye lañ for buñ ko fa bax. Biñ dikkee da leen a wax li ngeen for, lu loo xam ne su ma leen ko joxee ngeen jox ma ko, wax leen ma ko. Di neexal gone yi ba jot ca weñ bi. Mu ci sottee sikki si ba tàmbali ci barkeelu, bu du woon xam goo xam Serigne Touba su la mayee mbubb ma doo ko soxla ndax xumaag bi tur bi rek. Nekk na fi barab di tagg Muhammadu Rasulullah ci ab néeg. Boo ko joxee këyit day wax tegal foofu, boo ko joxee paset xaalis day wax tegal foofu. Day mujj këyitu xaalis yi ay naaf lay def, paset yi def ay jal, mu gas ba mu xóot mu suul, wala mu jox tubaab yi wala naar yi. Waaye am na bis muy tagg Muhammadu Rasulullah ba mu yàgg, néeg bi am benn porox ndoll di naawal këyit yi muy tagg Muhammadu Rasulullah. Ci lay soog a def bëri di def ci këyitu xaalis bi nëq, di def ci bëlbëli néeg bi noox noox noox, di ko sakke bëlbëli. Am na fa ku fa nekk ku mel ni loolu Jóob daa di muuñ. Bi muuñee mu ne ko looy muuñ? Mu ne ko Mbàkke wute yow xalaat ci lii rek. Sëñ Tuubaa ne ko na xam ñoo ci yam xalaat, ndax lu ci waaye am lu mu bare bare fàtte buntu rek la koy doy. Te man de buntu bi bëgg yàq li may liggéeyal Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, benn bunt gënumaa ñor ci fatt ko sa maama ko. Sëñ Balla Jeng Faal yi ñawal na ko mbubb ci ñaq wu ko lew, day jàpp, mu jàppam tojee mu jàppaat ba andi mbubb mi ci Sëriñ Tuubaa. Loo ko mos a jox da ciy laal ndox, waaye bi mbubb mi egsee da ko daal di sol, di ko natt nag, fekk def na jiba fii ba mu yàgg mu ne lii luñ ci jublu, ku mel ne Nooru Jóob nekk fa, daa xam naa daa soxla mbubb ma, ne ko nun de Mbàkke bu doon noonu suñ amee sunu dërëm ci lañu koy denc. Def na sumeet mbubb ma, daal ko ne taxañ taxañ taxañ, daal ne xër mbubb ma, daal ne Yàlla nu Yàlla musal ci jiba. Ah, jiba tolloon naa ko xol bi. Boo ci defee dara taxaw sa digg ak sa borom mu yëngu leneen nekk fa lu dul sa borom, Yàlla na nu Yàlla musal ci jiba. Seen maama ngoog. Xoolal fam teg Rasulullaay, lu ko waral añam bi. Añam bi nag li muy rëy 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 rëy, kenn mayu ko ko, bu fa bakkanam noonu des des, kenn mayu ko añ. Waaye xoolal nag nun Jóob fii laa koy tàmbale, Silla, Jaxate, Faal, Daraame ak sant mu ne Sëriñ Tuubaa defal la. Bam ca defalee kenn liggéeyoon tuuti, Sëriñ Tuubaa fayee ko añub kër ga mu cee añ ba nekkatu di dox ba tàbbi ci loxol gone ñu mel ne noonu. Nu am ci loo xam ne mag ñi liggéeyoon añ bi amuñu ko ci, ndax koo ci seen muy wéy nga ne ko taxawal mu taxaw, nga ne loo rafle di ko wuti du ko xam. Bis bu set koo ci seen muy wéy ci nun nga ne ko taxawal mu taxaw, nga ne ko loo rafle di ko wuti du ko xam. Waaye añ boobu li muy rëy rëy rëy, boo nu dajale woon nun ñëpp wut sawara tegal nu fi suñ wet, kenn ku ne ñu ne la kaaywaat añ bu rëy bii ngay añ, ndax àq joo jox Yàlla moo fi bàyyi añu kër maam diw bi ku waat lakk. Koo ci ne ndax sa pas-pas boo am sa digg ak Serigne Touba bu mat sëkk moo fi bàyyi añu kër maam diw bi, kaay waat, ku waat lakk.
Koo ci ne ndax sa jaamu Yàlla gu rafet gu sell moo fi bàyyi añ kër maam diw bi ku waat lak. Ñi mel ne man sax def nañ lu yàqi añi kër yi bu doon yàqu. Sëñ Tuubaa yor ngoram gi nëbb ci suñ ngoreedi gi, yor matam gi nëbb ci suñ manqué gi, yor mbaaxam gi nëbb ci suñ doy waar gi. Kër gu ne la fa newoon mu di ko dolli guddi, di ko dolli bëccëg. Lu war a fayee Sëriñ Tuubaa? Nekk jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul rek lu war a fayee Sëriñ. Ñu ñëw nag ci bis boo xam ne du bisu Kokki. Xëy na kay murit yi dañoo xamagut, waaye fii buñ xamee li fi ne, kenn duutu fi xaj. Mbirum Sëriñ Tuubaa la, te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne liggéeyal naa Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ faye ma lii. Ñu ne ko lum la faye? Mu ne adduna yi ku ma soob ak àllaaxira yi ku ma soob. Mu ne waaye la ca Yàlla teg ca buuñaa ko ca nag ci coobareem, ci coobareem, nee na yaakaar yoo xam ne dañ koo wékk ci man, duma ko tas. Yàlla nee na yaakaar yoo xam ne ci Sëñ Tuubaa nga ko wékk du ko tas. Mu ne fu ma mas a jaar ba dem, Sëñ Tuubaa wax de, fu ma mas a jaar rek dem, wala fu ma mas a wéeru ci garab, garab ga daanu ba def ëkkub jana, nga ñëw fa toog di ma fa nekk, doo fa def am minute te fekkuma la fa, defal la fa la nga bëgg. Sëñ Tuubaa ngoog. Mu xaw a guddi nag, ngeen woonu wuy si leen, di leen wax ne ku leen gën amut, ku leen ëpple amut. Bu ngeen ko xamee nag noonu la demee, bu ngeen ko xamut noonu la demee. Ànd leen te nekk benn te fonk seen bopp ak seen bis bi, ndoonte fonk ngeen ko dolli leen. Ndax negam ni tey nekk ci lu nekkul dara, di sol mbubbam, di yëkkatiku ba mu doon dara. Ku nekk ci dara nag kenn waxaliwu ko. Wasalaam.
Sëriñ Tuubaa toog ci biir jataay bi, mu nekk fi moom it di sëtub Seex Mapaate Sylla, di jëwriñu maam Ceerno Birahim tey ci Daaru Musti, muy Sëriñ Modou Kara Sylla. Kon yoon mayuñu ñu taxaw mu jël kàddu ba daaneel ci taalibe, mayuñu dey mu wax ba pare ma di ca teg baat. Mais nag ndigal murit moom dañ ne ndigal rek da ko war a jëfe. Waaye Yàlla mi ma tiim xam na ne politicien laa de, waaye bariwul lu ma waay dégg ci rajo bu dul rajo Daaru Musti may wax ak Sayib wala Njenn Caam mi, mais kenn musuma gis. Coopérative Koki bi ñoo ko yëkkati ko teg sama loxo. Depuis Sonagrain ba léegi ma yor ko. Mënuma bind alxuraan, mënuma alphabétisation, mënuma français, xaw ma wenn tur. Ton yu ne jënd naa ko fi, mais bur musta taxaw sama kër di ma fayi ko. Kon ma jàpp ne man du ma yàq dëkk bi. Lii itam day lu mënta ñàkk, waaye ñi kii daaneel, wallahi asim, bu doon sama sago rek, akasa rek laa ci teg, waaye du ma teg, waru wax ba pare ma di ca teg kàddu. Rawata nag si Sëriñ Tuubaa bi mu tudd na mi ngi ci baas bi. Loolu lépp la ko jiitu, man may taalibeem Njóobeen, parce que waa Njóobeen laa yaakaar. Sëñ Manaar moo doon sama sëriñ, bi mu fi jógee ma jokk sëñ Ceerno Fallu. Tey jii maa ngi ci sëñ Fallu rakam, mais kenn génnu ci Njóobeen, ndax jàpp naa ne sëriñ Manaar ak sëriñ Samba Xari Daam ñoo bokk sëñ Matar Samba, te loolu sama kumpa, parce que xaleel laa de. Waaye nag dëkk bii bañ koy sanc, ña ko sancoon samay maam ci lañ bokk. Samay maam ci lañ bokk. Moo tax gone yi wëlbatiku ne ma tey yaa fi suñ kilifa. Ak foo mën a doog ba tàmbalee ci kër gi ba ci kër Daam Sàll ga mujj tey man lañ def, man lañ fi dese ci kilifa. Kon bu ñu ma ñëwee ne ma il faut nga teew ci cérémonie bi, suñu ma bañ a teew, waaye su ñeme woonu Ablaye yi dama ko noonu du ma wax parce que sëriñ bi du wax ba pare ma di ca teg kàddu, mais ndigal sëñu ma ko bañ. Ma di ci balwaq sëñ bi Mbàkke, di ci balwaq sëñ Kara, di ci bokk lépp lu bokk ci sëñ Matar Samba, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, ma di leen jégglu parce que ñooy sama wasila tey ci yoonu Sëriñ Touba. Di jégglu bu baax. Aussi du rafetlu waxtaan wi mu fi dégg ak sëriñ bi li mu daaneel. Li ma ciy wax it du am solo. Dañuy xam ne ñun ñëpp doomi Kokki lañ, te man ku ma xam-xam ne Kokki ma ñor. Te itam la ma daan wax fu ma taxaw, musuma wax ci rajo de, mais fu ma taxaw ci mbooloo di wax ci seen biir, sama kàddu benn. Du ma wax lu may miim, jomb na maa def lu ma rus ku ma fa fekk. Te benn doomu aadama mënu ma ko seereel, ndax lépp lu may wax sama aqulaay taala ma di ko wax. Li nga xam ne mooy sama idée nag, Yàlla moo ma ko bindee, neexuma. Mais penc mii ak ñi ci bokk, bi bokk ci village su penc mii, du ma leen wecceeku, Yàlla bind. Mënuma ci ànd ak kenn koo xam ne da ngay contester mbirum dëkk bi. Loolu moom du ma ci ànd ak nit. Awma doole nag, Mais nag képp kuy contesté lu jëm teraangay dëkk bi ak sagub dëkk bi ak mbirum dëkk mi, du ma ci ànd ak yow, parce que man Njóobeen laa yaakaar, Njóobeen moom dëkk bi. Keneen ku nekk sam penc sama yoon nekku ci. Ndax suñu Matar Samba, na ma Yàlla baal, suñu maam Ndongo Seeni Njaay, dañu doon ay xale di tuut tànk, mu toog mu dinu nettali. Ah, ñoom ñépp, na ma Yàlla jéggal, ba ci Mama Seck Sala may waajuru bay Mama Jaara Seck ak sunu maam Dem Maajula bi nga xam ne moo tax suñu kër gi ñu di ko wax Njaaxo, te ko sant Njaaxo nekku fi. Ñoom ñëpp sëñ Matar Samba moo newoon seen wasila. Waaw, moo nekkoon seen wasila. Tund wi wépp bokk ko yaakaar, topp ci gannaawam di ko déglu, doon ay taalibeem yu mat sëkk. Kon pour ma gàttal, bi nga xamee ne taalibe yi lëjën nañ ko kër Manumbe, maam Ndongo nee na ñu takk, mu ne leen defal ma ne fii ci jàkka ji. Sëñ Tuubaa jógee ñaxal ci gàttal ñëw fekk ko fi. Keroog ba mu ñëwee, mu woo leen ñoom ay jëwriñam, ne leen sëñ bi damaa gane si, defal leen ko ay teraanga. Booba nu ma waxe, boobu jafe naa ceeb yombut. Mu wër dëkk bi ñuy wallu ay cere ci gàttal. Ba ñu walloo cere yi togg ko, maam Balla Gaye Samb, maami Cheikh Samb, mais di sunu maam ñëpp yëkk wuñ ko ganalee keroog moo ko joxe. La ko yàq yéene kat ba mu wërloo woon dëkk bi ne ko waxal ñu génne ñam yi, mu taxaw ci penc ma bàkk sëñ bi takk fas yi, mu takk dem. Waaw, jërëjëf.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Kokki Guy, wala sax rek yéen mbokki murit yépp, ndax ni ko sëñ Modou Kara Sylla waxe, mooy mbir mi du mbirum Kokki Guy rek, mbirum murit yépp la. Kon noo ngi nuyu mbokki murit yépp, waaye di jagleel am nuyoo nag ñi nga xam ne ñoo waa dëkk bi ak bokk yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak ñoom bis bii ak kilifa yi. Di leen nuyu ci turu sëñ Mouhamadou Lamine Bara Diop mi nga xam ne mooy xalifatu Kër Manumbe Xari, di xalifa Cheikh Ahmadou Nourou Diop. Sëñ Bara mi ngi nuyu mbooleem waa dëkk bi, di nuyu bokk yi ak gan ñëpp, di leen xamal ne moom ci boppam moo amoon ak bëgg ak yéene ci ñëw jiite liggéey bi ànd ak njaboot gi, waaye ak magam tax na sawarut ci jóg, moo tax mu yebal nu maag sëñ Mbàkke Jóob di doomam, nu ànd ak suñu rakk sëriñ Masamba, sëriñ Muntaxa, sëriñ Bachiru ak sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy doomi sëñ Sax Yaasin ak mbooleem njabootuk sëñ Samba Xari Daam gépp. Te di leen xamal ne mbir mii daal na ñëpp xam ne mbirama joxe na ci ndigal, ànd na ci, ndax njaboot gi nga xam ne ñoo nekk Kokki Guy di ay doomam di suñuy rakk, suñ borom da leen a defal tawfiq ci ñu tegu ci yoon wi ñu war a tegu ba noppi seeni loxo set. Te dañuy wax ne ndaw bu loxoom setee mu mën a bokk ak aw mag, waaye man damay wax ne ndaw lu loxoom set ab doxam jub mën naa jiite aw mag. Te ndaw yii nag am nañ tawfeex ci loolu, ndax kenn du leen dégg ci loo leen wut a dégg. Te saa boo leen gisee rek ñuy dox baa ñuy wax, ñu ngi ci loo xam ne day boole askan wi ak a jëmmal liggéeyu maam yi ci toolub sëñ Tuubaa. Kon sëñ Baara mi ngi ñaanal gone yépp ci njiital sëñ Nooru Jóob mi nga xam ne mooy sunu mag di xalifa Kokki Guy, ak sëñ Basiru Jóob mi nga xam ne tam moo fi nekkal waa dëkk bi ñëpp ci turu kilifa yi. Di leen xamal ne daal mi ngi ñaanal gone yi sunu borom defal leen tawfiq, sunu borom guddal seeni fan te wéral seeni yaram te yaatal seen barke te yokk ko. Mi ngi leen di seeral ne ci ndigalam lañuy dox, lépp lu ñuy def doonte sax yëgu ko ànd na ci ak ñoom, Ndax xam na ne du leen dégg ci lenn lu dul lam leen war a dégg. Kon moo ngi sant waa dëkk bépp ci nekk dañ ko fi nekkal, jàppale ko ci jàppale ko njaboot gi. Nuy siyaar sëñ Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu sang, nekkal fi Cheikh Ahmadou Muntaxa teew fi ci aw turam.
Sylla Ci la Daraman.
Di siyaare sëñ Modou Kara Sylla mi nga xam ne moom itam sunu waajur la, sunu mbokk la, sunu lépp la, sunu kilifa itam. Di ko xam ne moom itam wax dëgg aw doxinam ñëpp ko rafetlu ci yoon wi.
Sëriñ Youssou Diop Sombandu. Sëriñ
Di ñaan suñu borom mu gën a dëgëral jéego yi, gën a rafetal taxawaay yi te yokk barke bi. Kon daal ci gàttal rek loolu mooy li nga xam ne bëgg nañ ko Ngir xam ne daal lépp luñ fi def ñu ngi ko def ci turu Sëñ Baara, ñu ngi ko def ci ndigalam moom mboolem ay rakkam ak ay doomam ak ay sëtam.
Di sant bu baax a baax.
Kon noo ngi ñaan bis bii lépp lu fi waay yéene ci aajo joo am, yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi wér-dig yaram, yàlla na ko Yàlla defal saafara. Ku fi indi ak ñàkk, yàlla na ci Yàlla defal am koom. Te Yàlla gën noo xiir nag ci gëm Yàlla, gën koo dëgëral ci nun, ak topp Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ni ko Sëñ Modou Kara waxee rek, nun dey Sëñ Tuubaa mooy sunu buntu ci lislaam. Kon li ñaan rek mooy Yàlla buñ ko génn fenn, te Yàlla nañ yem ci moom, Yàlla nañu, Yàlla suñu lépp yem ci moom. Barke Sëñ Tuubaa. Noo ngi siyaare tam njabootu borom Daaru Muxti gépp nag, ci turu Sëñ Xaalid mi nga xam ne moo fi ñëwoon tey di doomi borom Daaru. Moom tam wax dëgg Yàlla ñu sant ko bu baax, ndax mag la, waaye bëgg lu baax ak rafetal bu bokk ak woyof rek moo tax du tay ci yu mel nii. Kon noo ngi ko ñaan suñu borom dëgëral ko ci gannaaw Sëriñ Bass Anta Niang mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru. Kon noo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu bu baax a baax a baax sëñ bi Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu sëñ Modou Kara. Sëñ Modou Kara moom dama ko sopp te Yàlla tax. Ci bu yàgg la, ca jamono sëñ Ousseynou Sylla seen waajur, sama papa Sadi Sarr da doon chaque jour bu amaan tool mu ne takk leen saret bi ñu ngeen dem bayali ko. Saa suñ fa mosee bay gis nañ la taxawaay foofu. Kon sëñ Modou Kara ñu ngi lay ziar bu baax, di la jot li ziari sa taalibe Madi Mboup bi nga xam ne sama xarit benn bakkan la. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo sant Jóob nekk sëriñ bokk ci dëkk bi, jaarale ko ci sëñ Bas mi nga xamante ni moom mooy suñu dëkkandoo, moom la ñuy xam guddi ak bëccëg, moom la ñuy gisee. Sëñ Bas ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Mënuma jàll nag sama ziare ki nga xamante mooy suñu papa fii, duñu suñu lépp, di Baye Dame Ndiaye. Moo ñu tette, moo ñu gunge, moo jàpp suñuy tànk bañ egsi fii. Kon Baye Dame ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la tatagal bu baax a baax a baax. Di nuyu nag suñu nattango Ousmane Mara Diop, sama rakk la, waaye wax dëgg Yàlla rëkkuma, Yàlla baax na, ku baax la vraiment. Ñu ngi lay sant di la gërëm, gis nañ sa taxawaay si bés bi ak ci commune bi. Di wax ne honorable député Cheikh Seck moo fi waroon a teew, wante ay xat-xat ak jamono ji moo tax mu ne woon def leen délégation dem foofu ci teewal ma ci cérémonie officielle bi. Biñ ñëwee nag ànd ak suñu papa Baye Dame Ndiaye moo indi ñu ne il faut ngeen sànni ci kàddu. Di wax ne sëñ bi dama bëgg nag nga ñaanal bu baax a baax a baax a baax waa Kokki, ndax ñun lu ñu am Kokki gii lañ ko amee. Ca jamonoy Sidi Badiane fii la Cheikh Seck taxawoon waat waat boo xam ne da ko Yàlla da ko caa sutural muy mbirum ndox. Mu ñëw ba mu ubbee robinet bi keroog dafa jooy. Te bureau Kokki bi lu ñu am rek élection bu mës a ñëw fu ñu gañe rek fii la ñuy gañe. Kon bu ñu demee ba Kokki am jafe-jafe, ñu nekk ci jafe-jafe yi muy jafe-jafe ndox, fan yi forage bu mag bi nga xam ne moo nekk ci biir Ndindi dafa am napp bi moo jeex. Loolu nag ndogalu Yàlla la, du di kattanu kenn. Kon napp boobu lañ bëgg sëñ bi, ñu ngi ci ay pexeem ngir amaat beneen forage. Ba tax na tey jii waa Aquatech indi nañ fi benn pompe bu rëy, bëgg ko samp ci beneen forage bu ndaw bi pour que waa Kokki mën a am ndox. Waaye loolu rek mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonte fii ci Kokki ak anoor bi ko wër, rawatina Njib Golo.
Kon sëñ bi nga yokkal ñu ci ñaan ngir liñ ci mébét ak li ñu bëgg ci commune bi, Yàlla eggale ko ci barki Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah mu nga xam ne mooy sama wasila. Di wax ne Kokki ñun mënuñ leen a fay, rawatina waa Njóobeen. Honorable député, dama ne boo demee nga santal ma waa Njóobeen bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom ñooy wasila sama suñu papa Baye Dame Ndiaye. Ba tax na fii ba Touba lépp loo xam ne xewle nañ ko, dinañ fa taxaw def fa la ñu war a def, parce que Baye Dame jaral nañu ko. Kon sëñ bi ñu ngi leen di ziar bu baax. Ci gàttal du ma guddal, waaye di ziar bu baax ñi nga xamante ni nii indi nañ fi ay teraanga, dégg nañ ko, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, parce que population Ndindi lépp lu ci waay def rek ñun nga ko defal. Fuñ ci eggul suñu moroom mën fa egg rek ñun nga ko defal. Kon ñu ngi leen di ñaanal bés bi nga xamante moom ngeen di màggal, ñu def ko ay ati at, Yàlla may ñu kattan ak mën-mën ak am-am ba ñu mën koy fekke at bu jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, balem yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko nam ko bëggee. Di ko ñaanal mboolem kilifa yi yëpp, ko ñaanal mboolem murid yëpp, leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak tawfeex. Tey ñaan liñ fi def ci lu baax lépp suñu borom nangul ñu ko, ca dencal ñu ko fa yàq eggul, ca boole ñu ko, tasaare ko ci réew mi, tasaare ko ci réew jullit ñëpp. Ñu ngi sant suñu borom bu baax ci bis bii, di leen nuyu ci turu Sëriñ Nooru Jóob mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Sàmba Xari Daam, di ko ñaanal suñu borom saafara ko te wéral ko, di ko ñaan ñëpp ñaanal ko ko. Di nuyu ci turu Sëriñ Moustapha Diop moom Baye Cheikh mii toog ci jotaay bi, nga xam ni moo yor kàddu Sëriñ Nooru, moo mag bu Sëriñ Nooru, moo yor kàddu gi, mooy kilifa gi, te jox ñu kàddoom ak njaboot gépp ñu jox ñu kàddoom, ñu wax seeni tur.
Sëriñ Youssou Diop Somboldu Sëriñ
Ñu ngi leen di nuyu kon turu Sëriñ Moustapha Diop ak mboolem njaboot Sëriñ Sàmba Xari Daam gépp. Di njiital ci nuyoo beeg cant gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni mooy borom dëkk bi, di borom kër gi, Moom lépp te jiitu ci màggal gi, jëfam jiitu ci ak ñaanam jiitu ci, ndigalam jiitu ci.
Di sant bu baax a baax.
Kon nag ñu ngi koy sant bu baax njaboot gépp, ca loolu bu ko defee duñ ni guléet, ndax yàgg nañoo wax ni kër sëñ Sàmba Xari Daam moom mooy sama kër, Kokki Guy sama dëkk la, ab dëkkam la, ci dëkkam yi la ko boole. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, ndax at mu jot jëfam moo ciy jiitu ak ñaanam moo ciy jiitu. Mbàkke Balla, yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko te may ko tawfeex. Di nuyu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ni moo ko fi yebal ci suba ba léegi mu ñëw ànd ak ñun, di ko sant bu baax, ndax ni ko Sëriñ Modou Kara waxee, ndaw lu ne darajey ka ko yónni lay amee. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, moom it mu dëkk fi ba noppi ñu yónniwaat ko fi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom itam tànki ñëweeg dellu yëpp yu doon ak yokk biir ak biti. Di nuyu ci turu, di nuyu Sëriñ Xalil Mbàkke moom borom daaru, moom itam at mu jot mu dikk ànd kook ñun, doon suñu sëriñ, doon suñu kilifa, waaye baax ak woyef, at mu jot mu dikk ànd kook ñun. Yàlla na ko yàgg man, yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko, moo kilifaam ga Sëriñ Basiru Mbàkke moom borom daaru ak mbooleem njabootu borom daaru gépp. Di nuyu di ziyaare Sëriñ Moussa Naawel Mbàkke, moom itam di jëwriñi kër Sëriñ Basiru, moom itam naroon a ñëw waaye am ngant, mu yebal Sëriñ Bàcci Mbàkke rakkam mu dikk ànd ak soxna maam Faati Naawel mu Sëriñ Chouaïbou ak mbooleem njaboot gi ñëpp. Kon nag bu ñëwee mel na ni mbooleem waa Daaru Minam yëpp ñëw na. Bu doomi sëñ Cheikh Abdou Latif ñëwee mel na ni seexi Daaru Minam yëpp ñëw nañ. Di nuyu Sëriñ Modou Kara Silla, moom itam mu dikk at mu jot, di suñu waajur, di suñu kilifa, at mu jot mu dikk ànd ak ñun ci màggal gi, ànd kook ñun ba mu jeex takk, ca ak woyefam la ak baaxam. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax, kàddu yi mu fi am wax am na solo lool ak dénkaane bi. Di nuyu borom kër gi di Sëriñ Baara Diop moom Sëriñ Manaar, moom la ñu waroon a jiital ci nuyoo bi ndax mooy borom kër gi. Di teg nuyoo boobu ci loxol Sëriñ Taala Diop moom Sëriñ Njekk ak mbooleem njaboot gi mu àndal ñëpp. Di ko sant bu baax moom itam Ndigalam moo ci jiitu ak ñaanam ak jëfam. Kon nag Yàlla na suñu borom yàggal ko fi ba lim yéenee liggéeyal Kër Manumbe, yéene koo liggéeyal Sëriñ Manaar lépp, suñu borom may ko kàttan ak wér ba mu def ko nam ko bëggee. Di niñ ko waxee léegi, nuyoo ci turu Sëriñ Nooru Jóob ak mboolem njaboot Sëriñ Sàmba Xari Daam gépp. Ñoom itam Sëriñ Nooru mi ngi leen di nuyu, Sëriñ Nooru mi ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, ndax lépp luñ fi def ñoom lañ ko defal, ak mbooleem waa dëkk bépp, mbooleem këri Sëriñ Sàmba Xari Daam yépp mi ngi leen di nuyu. Tàmbalee ko turu kër sëñ Cheikh Diop, ba Cheikh Yacine, sëñ Moustapha Diop nekk fa ak njaboot gépp, taxawaay ba rafet lool, ak kër sëñ Birahim Diop, moom itam sëriñ Bàcci Diop nekk fa ak mbooleem njaboot gépp, kër sëriñ Thierno Diop, sëriñ Bassirou Diop nekk fa ak mbooleem njaboot gépp, ba ci këram moom itam sëriñ Jili Abdou Khadir nekk fa, àndi kooku rakkam. Ñoom ñëpp sëriñ Nooru mi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal te di leen sant, xam ne lépp luñ def moom lañ ko defal. Di nuyu waa Kokki gu yëpp tamit, mbooleem kër yëpp, ñoom itam ubbi nañu seeni kër, ubbi seeni buntu kër, ànd ak ñàkk seen alal ak seen ñaq def ko ci bis bi. Kon ki lépp lu ñu def mi ngi lay sant ci turam ak turu njaboot gépp ak turu dëkk bépp, ak ñi nga xam ne ñoo jóge Touba ñëw ànd kook ñoom, ak jóge ci gox yu fasantikoo yëpp. Fu fi waay yëngoo, lum néew néew ak lum bari bari, yëg na ko, xam na ko, sant na la. Day mel ni moom nga ko defal, day mel ni dëkk bépp nga ko defal, ndax ku ciy jëf Yàlla rek a tax ngay jëf, ak bokk ak ngir jëmmi sa waajur ya ak sa maam ya fi nekkoon. Kon nag sant na leen bu baax, muy waa dëkk bépp, fépp fu waay yëngutoo, lépp lu ci ne def ci alal ak jamono ji ni mu xate ak jafe-jafe yi lépp, mi ngi leen di ñaan suñu borom wutale leen ko lu ànd ak barke, te defal leen jàmm te barkeel njaboot gi, barke sëriñ bi. Di sant chef de village sëriñ Bay Seck, di teg cant gi ci loxoom, moom it mu jottali ñu ko mbooleem waa dëkk yépp. Di sant suñu mag yi ba di ko teg ci loxol Baye Daam Njaay mi nga xam ni màggal gi ba mu egseegut fii moo ci daan sonn, daan ci def coono bu rëy rëy, ba tey gone yi aw ko ci. Moom it ñu ngi koy sant ak mbooleem mag yi dëkk bi yépp, ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant waa tund wi, tund wi kenn desut, mbooleem dëkk yi war Kokki ak mbooleem waa Touba, waa Ndakaaru, waa Jor Njaareem, fépp ñu ngi leen di sant, rawatina tund wi nga xam ne mooy tund wi wër Kokki, muy Njaxal yi ak Celmaxaak Kër Manumbeeg li ko wër ak Kër Moustapha ak ñëpp, kenn desut, ñëpp lim nañ leen. Kon ñu xam ni kenn desut, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Gis nañ yëpp, gis nañ mbokk yëpp, gis nañ dëkkandoo yi, gis nañ taalibe yi, ñoom itam seen taxawaay rafet na, sant nañ leen bu baax. Yàlla na suñu borom fay leen aw yiw, te ku ci def ab dërëm suñu borom wutal la ko ay junni junni, te mu ànd ak barke, barke Sëriñ Tuubaa. Di fàttaliku ñi nga xam ne nag ñoo fi jóge, bis yu mel nii dañ leen a war di fàttaliku, di leen ñaanal, ndax ñoo àndoon naga ni si daaw ñi nga àndoon ak suñu baay ba Sëriñ Cheikh Awa Balla Diop, te suñu borom jël ko, ñi ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal, ñaan ñëpp ñaanal ko. Am na ñeneen ñu fa nekkoon ñoo xam ne suñu borom jël na leen. Kon nag bis yu mel nii ñu war leen di fàttaliku, te tey jii njaboot sëñ Sàmba Xari Daam gu góor gi kenn desu fi, te noonu rek la àdduna yi doxee. Kon nag ñu war di fàttaliku ñi faatu, di leen bàyyi xel te di leen ñaanal. Baye Abdou Gaye Saw bokkoon ci magi dëkk bi, moom it bu yàggul rek la fi jógee, ak sëriñ Alaaji Jaw, moom itamit daaw rek la fi jógee. Moom it ñu bokk ci ñiy fàttaliku di leen ñaanal, di ñaan suñu borom dolli leen yërmande ak njëggal, te yàgg fi yàgg leen a ñaanal. Te liy ngor di kóllëre mooy ki nga nekkaloon di ko gis, am ngeen am kóllëre, nga koy ñaanal, boo ko gisatul nga koy ñaan di ko fàttaliku, ndax itte yi bari na, ñu bari dañuy nekk ci itte àdduna yi, fàttee fàttaliku ñi faatu. Waaye nag Sëriñ Tuubaa daa mas a am ku dikk ni ko damaa bëgg gudd fan. Mu ni ko boo bëggee gudd fan, del ñaanal ñi fi jóge, di amal njariñ ñi fi nekk. Nee na ko boo dee ñaanal ñi fi jóge, ñoom it dañ lay ñaanal nga yàgg àdduna, ndax duñ bëgg seen ñaan googu dagg. Nee na boo amalee njariñ ñi nekk àdduna tamit, ñoom it duñ bëgg nga faatu, dañ lay ñaanal nga gudd fan. Kon ku fi bëgg a yàgg, del ñaanal ñi fi jóge te amal njariñ ñiy dund. Mooy tax amal njariñ, am njariñ tamit mooy tax boo fi jógee kenn bañ laa fàtte. Kon nag ñu farlu ci bu baax. Li waral bés bi tamit ñu bañ koo fàtte ci di ci bàyyi xel bu baax. Defe naa ñu bari delsi nañ ci, muy Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci tukkim ba Ak lam ci jële ci sëri ca lépp mu jaar fii yendoog mbokkam ma, taalibeem ba, Sëriñ Maxtaar Samba Diop, moo waral bis bii ba tey ñu koy màggal. Kon ni ko Sëriñ Modou Kara waxee, bisub murid yépp la, bisub lislaam bépp la, ndax bisub ndam la, bisub yokku la, bisub dolleeku la. Ku fi dikk na nga xam ni ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb tukkeem ba, barkeb Sëriñ Caam bu duun ba mu andi woon, Yàlla na suñu borom tibbal ba nga doyal. Ñu bàyyi ci xel bu baax ca farluwaat ci ndénkaale sëriñ bi. Ñi ngi soññeewaat bu baax tamit, Sëriñ Nooru mi ngi soññee ak Sëriñ Moustapha, ñi ngi soññeewaat ci jumaa ji, di ci wax ni am nañ ci xel mu dal bu baax, ndax am nañ yéene yi niñ ko tàmbalee woon ba mu egsi fii ñu àggale ko. Am nañ yéene balaa déwén incha Allah, buñ ci julliwu tamit dana sori. Te njaboot gi am nañ ci dogu, am nañ ci takku, ku leen ci fekk tamit fekk leen ci, ndax biñ ko tàmbalee ba léegi njaboot gi ñoo ci nekk di ci kër kër yi, di ci yëngut. Te njaboot googu am nañu ci dogu ñoo xam ni fas yéene nañ koo eggale incha Allahu rabbul alamin. Ku leen ci fekk fekk leen ci. Yàlla na ko suñu borom mottali te defal leen ci ndam, te mu doon ndamul dëkk bépp, ndax lu baax dong la, te lu baax buñ ko xasee yëkkati ba joxoñ ko, kenn moomatu ko, ñëpp a ko bokk.
Di sant bu baax a baax.
Kon nag ñu ngi ci soññiwaat ñëpp ñu bokk ci farlu, bokk ci taxaw, waaye incha Allah am nañ ci dogu gu toll ni incha Allah fas yéene nañ du taxawati ci àggut incha Allahu rabbul alamin. Yàlla na suñu borom mottali ko ca defal ñu ci ndam, ndax bërëbu Sëriñ Tuubaa bi ku ko taaral sa bopp nga ko defal, ku ci def sa dërëm tamit sa bopp nga ko defal. Kon nag Yàlla na suñu borom mottali ko ca def ci tawfeex. Ñi ngi nuyu di ziare autorités yi nga xam ne ñoo fi teew, Sëriñ Ablaye Sarr teewal fi monsieur le maire Sëriñ Cheikh Seck, ñu ngi koy sant bu baax ci kaddu yi ak ci taxawaay bi, di ko teg ci loxol Baye Dame Ndiaye moom itam ak mbooleem ñim àndal ñëpp ci délégation bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, kàddu yi rafet na. Bu ngeen demee ngeen jottali ñu nuyoo Serigne Cheikh ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bépp, wax ko ni dëkk bi Baye Dame Ndiaye mi nga xam ne moom la sëriñ bi doxale digganteeg moom te mu ciy dox doy na ko sëkk, te tey jii la ko gën a feddali. Kon nag mi ngi leen di gën a dénk rek lu ittee dëkk bi ngeen taxawal ko ci, ndax bu ngeen ko defee ñëpp ngeen ko defal, waa dëkk bépp ngeen ko defal, te loolu rek mooy itteem. Lépp luy jariñ dëkk bi rek mooy itteem, lépp lu yokk dëkk bi mooy itteem. Ñi ngi di ziyaara tamit Sëriñ Mara Diop, moom itam di responsable politique, moom it toog ànd ak ñun jotaay bi waxtu wu jot, saa buñ geesoo gis ko. Moom itamit ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Di ziyaare Sëriñ Silla, moom itam responsable politique nekk Sëñ Matar Silla, moom itam nekk Ndindi, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar boobu moom itam ak mbooleem autorités yi fi ñëw yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Kaddu sëriñ bi nag di kaddu Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom la ñu waroon a jiital, waaye nag li tax ñu mujjee ko mooy ay teggin dong, mooy Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ni moom la yabal ko ci këram gii. Sëriñ mi nga xam ne ni fii ab ëttam la, te moo fi war a jiitu, moo fi war a mujj. Ca mi ngi sant njaboot gi, di leen ñaanal ci seen taxawaay ak seen jëf, te di leen soññ ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ moom nee na lim ku nekk ci lu baax, ku nekk ci ndigali sëriñ bi, yaa nga ca lam bëgg. Kon nag loolu rek lay soññee. Cheikh Mouhamadul Mountakha, sëriñ bi dong ko ñor, lu baax dong ko ñor. Ca li Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ki dikkoon naa ko Mbakke yan bi daa diis, sëñ Modou Moustapha ni ko loo ma ciy dimbalee, mu ni tekk di ko xool. Sëriñ bi ni ko boo jubee fexe ba sa njaboot jub, yanul nga ma ci lu bari. Waaw, kon ku jub fexe ba yar sa njaboot, yaa ngi dimbale Sëriñ Muntaxa ci yan boobu. Kon nañ fexe ba jub, fexe ba yar njaboot gi, teg leen ci yoon. Loolu rek la Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg. Mi ngi ñu ñaanal bu baax suñu borom yokk dëkk bi ca def fi tawfeex. Képp ku fi ñëw suñu borom faj say aajo, jaaxle joo fi indi Yàlla na ko suñu borom faj, jàngoro joo ci indi Yàlla na ko suñu borom saafara. Mi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Xam naa ni ma ko sëñ Blaat waxee woon mënewuma ko noonu, waaye nag kaddu yi cant la ak ngërëm ak ñaan ak dénkaane. Kon nag Yàlla na suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, mu yàgg a digle, ñu yàgg cee topp. Sant yi tamit ñi ngi sant mbooleem njaboot gépp, di sant suñu njaboot Sëñ Sàmba Xari Daam ju jigéen gi, di soxna Maam Xari Daam mi nga xam ne moo fi des ci doomi Sëñ Sàmba Xari Daam, ak soxna Soxna Mbène Diop, suñu bàjjan, ñoom itam ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral leen, ñu yàgg ànd ak ñoom liggéey bi. Di ñaanal mbooleem soxna Penda, soxna Faati ak soxna May, nga xam ne ñoom mag ci sët yi jigéen yi ba noppi jiite liggéey bi, ñoom it taxawaay bi rafet lool. Di sant ñëpp, jigéen ñi nekkoon ci waañ wi ca sonn lool ak tàngoor wi ak taalibe yi, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax. Tey ñaan suñu borom fay leen aw yiw, képp ku ci jéego, képp ku ci sonn ci lépp lu baax, yàlla na suñu borom fay la te defal la ci tawféex. Ñi ngi sant bu baax waa rajo Daaru Muxti FM, ñoom it sonn nañ fi ci lépp, Baye Chouaïbou ak ñi mu ànd, sëñ Jenn Thiam, ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant waa télévision yi, waa Xidma TV, sëñ Ibrahima Ndiaye, ak waa Naawel TV, ñoom itamit ñu ànd ak ñun ci lépp, ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant sëñ Mouhamed Lam, moom itam at mu jot mu dikk ànd ak ñun, bis bi ñor ko lool, mu bàyyi ay programme ak itte, te bis bi ak kóllëre gi dong la téye, waaye am na yeneen programme ak yeneen itte. Kon nag yàlla na suñu borom fay ko ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp, Cheikh Awa Balla ak géwél bu xew ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp, Cheikh Awa Balla Samb ak ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Képp ku fi teew gis nañ la, mënuñoo lim ñëpp, waaye ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Tey ñaan suñu borom boole ñu defal tawfeex, ñu fekkewaat ko ay ati at, suñu borom nangul ñu jëf yeeg jaamu Yàlla yëpp, te teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, di yoon wa nga xam ni ku ci tege doo gëlëm doo réer. Yàlla ñu suñu borom teg ci yoon woowu, te mooy asiraatal mustaqim, siraatal alladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala ddaalin, amin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.